أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وجع الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه، وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Alxikmatu Samadiya yiñ leen di baaxu andil bis bu ne fii ci As-Samadiyya TV. Xikma tey bi nag, mbokk yi, dañ leen andil waxi xakim bii mu wax ne: laysa kullu jamilu shakli jamilul ashra, laysa kullu jamilul qawli jamilul fi'li, wa laysa kullu jamilun bil bidaaya jamilun bin nihaaya, wa laysa kullu jamilin fi xudurika jamilun fi giyaabika, fa kun ala xadarin. Mu ne nekkul ne lu rafet xekk, xakim bi dafay wax ne nekkul ne lu rafet ab forme rek, ni mu mel, ni forme bi mel, noonu la mel ci biir. Maanaam li tubaab di wax l'apparence souvent trompeuse. Nekkul ne loo gis forme bi rafet noonu la mel dëggantaan, noonu la mel dëggantaan. Ci kaw gi rek bul ci àtte, waaw. Waaye nekkul ne lu rafet, wax ju rafet joo gis rek jëf ju rafet lay àndal, déedéet. Léeg-léeg nit wax waxam ju rafet, wax ju yiw, waaye nag bu jëfee rek nga ne maar day taali. Kon nekkul ne lépp jëpp wax ju rafet rek jëf ju rafet a koy gunge, déedéet. Waaye nekkul ne lu rafet lu rafet lu ne ci commencement rek ci mujjantal ba ak rafet la, ak rafet dana ci am. Léeg-léeg mbir rafet lool ci commencement bi, waaye mujj ga nekk ak lu ñaawa ñaawa ñaaw ak ñaawoo am. Kon rafet rafet ji am nii ci commencement bi, na nga bàyyi xel ne mën naa mujje ci ak ñaaw ñaaw nag, mën naa mujje ci ak ñaaw ñaaw. Waaye nekkul ne lu rafet ci sa kanam rek, loo gis ci sa kanam mu nekk lu rafet rek, xam bul jàpp mukk ne boo fàddoo noonu lay wéy di rafete. Léeg-léeg mbir ci sa kanam ñu defee ko ci sa kanam definu rafet, wala ci sa kanam nga toog ñu waxinu rafet, waaye soo wonee gannaaw rek mbir la nga la rafetoon ci sa kanam nekk loo xam ne lu ñaawa ñaaw la ci sa fàddu. Kon nekkul ne lu rafet ci sa kanam rek nga jàpp ne lu boole wonee gannaaw lu rafet lay doon. Moo tax mu ne na ngay moytandiku, fa kun ala xadarin, na ngay moytandiku bu baax a baax a baax, ndax àdduna bi moom jikko yi naafeq daf fee bari lool, mooy wone loo doonut, wone noo melut, waxe noo dut jëfe. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.